Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 5 novembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la Omar bu weex, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu. Dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse.
Naka suba si?
Sant Yàlla bu wér.
Xanaa ndekkee ko?
Ba suur këll.
Léegi noo mel ni?
Jongoma.
Soof yow. Journal bu Libération la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci diwaanu Ndakaaru, ci diwaanu Thiès ak Kébémer, muy ñàkkub ndox. Kër Momar Sarr amoon na ay chantier yoo xamante ne ni commencé woon nañu ko, waaye duñ ko mujj sax arrêté.
Comme ni nga ko waxee rek, ñàkkum ndox bi moo ngi bëgg a rey askanu Sénégal. Ñenn ci région yi nag ñoom ñoo ngi koy dund bu baax a baax, rawatina fii nii ci diwaanu Dakar, Thiès ak Kébémer. Ñoom ñett nekk na ñoo ngi dund fan yoo xamante ne duñ gisuñu peppum ndox. Ba tey ci fajar rek la ma sama yaay di woo naan ma sama kër amul ndox, ma naan ko xaaral ma lijjanti ko la indil ndox. Kon nga xam ne mbir mi jafe na lool, te moom ma nga nekk ba troisième étage. Comme ni nga ko gisee rek, ca usine bi nga xamante ni moo nekkoon ca kër nuñ koy waxee kër
Momar Sarr.
Kër Momar Sarr, travaux ñu fa tàmbale woon waroon na tax nit ñi am ndox te na mu waree, dañ ko daal di arrêté. Grand Yoff nag ñoo ngay màtt ka dagg.
Ñoo ngay matt ka dagg, Amina Ndiaye, waaye damaa yaakaaroon ni man bu seen oo ñëwee ci la Sénégal di tàqalikoo ak ñàkkum ndox.
Bu seen oo dikkee ci lay tàkkali ko mu ñàkkum ndox, moom la ñëpp yaakaaroon, ndax SDE tamit lii nii la daan amal, même chose di répété wu ak li nga xamante ni moom moo di seen eau. Donc nañ defaraat toogaay yi.
Ba tey rek ñu desandi ak journal bu Libération, mu ñëw ak ñun ci dépôt liste électorale yi. Fi mu toll nii, ku ci nekk rek yaa ngi xool ban plan nga war a teg pour sa gox ànd ak yow daal di lay fal li nga xamante moom ay maire.
La ma waaj a waxoon, déposition yi fa ñu toll, ma ne ko luy déposition naka te dépp la bëggoon a wax.
Ban waaye moo la wax loolu?
Benn waay, waaye bul ko weer. Ginnaaw dépôt liste élection locale yi, liste boobee nag daal dinañ koy tëj le 3 bi ba minuit jotee. L'heure des comptes et des mécomptes, maître Abdoulaye Sall ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal daal dinañ leen di rëkkale ci commune bu Mbour, Thiadiaye ak Siradia. Coordinateur bu PASTEF bi nga xamante ni nag moom moo demoon fàkk, gisatuñ ko ak li nga xamante ni moom moo di cachet bu parti bu PASTEF. Teg ci tamit daal di xëy xëy rek téere ji ca diwaanu PDS, moom nag dañ ko daal di toppee li nga xamante ni moom moo trahison ak seen cachet bi nga xamante ni moom la yóbbaale. Waa PASTEF tamit ñoo ngi exiger li nga xamante ni moom moo di annulation wu liste Yewwi Askan bi ca diwaanu Mermoz Sacré-Cœur. 24 heures ginnaaw ba mu déposé dossier ba noppi, Barthélémy Dias nag dans de sale drap dañoo yeewaat coow bi nga xamante ni moom moo fi xewoon ci ay at depuis 2010 jàpp 2011, ginnaaw ba ñu attaqué woon li nga xamante ni moom moo di mairie Mermoz bu Dakar Sacré-Cœur bi. Dinañ ci ñëwaat yaatal ci beneen journal, mais lu wér te wóor daal, jàppal ni coowal meurtre yeewuwaat na ba instant bi ñuy waxee yéen daal, Barthélémy Dias tal na leneen.
Instant yi ngay waxee ak ñun, Amina Ndiaye, Barthélémy Dias tal na la leen. Loolu waral journal bu Vox Populi def ci ab zoom, ndaxte fekkoon nañu ko ci bureau ci diwaanu mairie ba nga xamante ne fa la nekkoon doon fa jiite, amoon lu fa doon jéem am, waaye nag bakkan mujj woon faa rot ba amoon na ñenn ci ñu jàppoon tëj leen ci kaso bi, waaye mujj woon nañ leen a libéré waat.
Retour ci atum 2010 jàpp 2011, li nga xamante ni moo xewoon ca Mermoz bu Sacré-Cœur bi, tey loolu la ñu indiwaat ci période bi nga xamante ne période élection locale la. Barthélémy Dias tegoon ci bakkan ak doole rien que pour gañewaat li nga xamante ni moom moo di ville bu Dakar. Nee nañu nag dossier boobee yeewaat nañ ko ba mu yeewu, toog ci dossier, toog ci chaise di naan café. Woo nañ ko démb, moom Barthélémy Dias, mu ànd ak ay avocat am. Ginnaaw buñ leen defalee li nga xamante ni moom moo di fàttali ci dossier boobee, dafa am ay nit, ay nervi yu attaqué woon mairie ba. Bañ ko attaqué doon fa jéem a yàq ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Benn ci nervi yu doon wuyoo ci turu Ndiaga Diouf moom moo ca ñàkk bakkanam, ndax kii nii di Barthélémy Dias dafa génne woon ñaari arme, moom ak ay garde du corps am, mu doon défendre boppam, bal daal di rëcc ba dal kii nii di Ndiaga Diouf. Tëjoon nañ ko fi ak durée ci jamono boobu noonu. Barthélémy Dias continué waat na politique am. Dafa mel ni nag ba Macky gagné woon élection yi, première élection yi, ci la génnee woon. Moom jamono ji ñuy waxee ak yow nag, mi ngi bëgg a boole élection locale, bëgg a boole li nga xamante ni moom moo di affaire meurtre Ndiaga Diouf, waaye Kii nii di avocat nee na, maître Khoureychi Ba nee na rien au monde, dara ba dara ba booloo jeex lu leen tere concentré wu ci li nga xamante ni moom moo di l'essentiel bi.
En tout cas daal, li wóor te wóor mooy mbirum génnum àdduna Ndiaga Diouf mi tëjoon nañ ci kenn ci garde corps Jean Baptiste Diouf yi, maire Grand Dakar, waaye duñ ko mujj woon a woon libéré. Waaye leneen la nga xamante ne ni journal bu Vox Populi fësal na ko, Yewwi Askan Wi nag fi mu toll nii ña ngay teg tànk bu baax ca Grand Yoff.
Ñoo ngi teg tànk bu baax a baax a baax ca diwaanu Grand Yoff, waaye yemul foofu. Coalition Pastef yëngu, ñoom dinañu présenter seen benn liste parallèle ci local yi. Pastef Grand Yoff tamit daal dinay refuser défendre bilan macabre bi am ci diwaanu ci ginnaaw maire sortant bi.
Ci ginnaaw maire sortant bi, maanaam ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon maire doon fa génn. Ba tax na L'Observateur ñëw rek ak ñun ci majorité présidentielle yi, ndaxte ñu ngi waajal bu baax a baax a baax. Son excellence daal di fësal ci nataal mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la war na waxtaanal.
Comme ni nga ko waxee, waxtaan na ak ñi mu war a waxtaanal, toog na ak ñi mu war a toogal ci diwaanu majorité présidentielle bi. Macky Sall nag, face au mépris ak li nga xamante ni ñu koy bëgg ak ñu koy bañ ñëpp, mi ngi toog di waxtaan ak ñoom. Mame Boye Diao daal dinay maintenir et assumer li nga xamante ni moom moo di candidature am ca mairie bu Kolda. Mary Teuw Niane ñoom tamit nag nee nañu am na yenn occupation que les populations, nous n'avons d'autres préoccupations que les populations. Alpha Bayla Gueye nee nañu def nañu li nga xamante ni moom nañu war a def, déposé nañu li nga xamante ni moom moo di seen liste, un point c'est tout.
Un point c'est tout. Waaye Amina Ndiaye, nañu xam ne ñun du Macky Sall nag moom moo ñu war a tànnal ki war a nekk maire ci suñu ay gox. Loolu dafa war a leer ci bopp askan wi. Commune bu mel ni Grand Dakar, c'est pas Macky Sall qui décide là-bas. Ki nga xamante ne moo fa nekk maire nekk na fa 12 ans, def fa dara amul looy romb ne Jean Diouf moo ko fa def. Warul jékki-jékki nag imposer waa Grand Dakar ni Benno Bokk Yaakaar Jean Diouf lañ fa baax. Ba tey leneen la nga xamante ne ni mi ngi ci biir journal bu L'Observateur, ñenn ñi nga xamante ne ni ràññee woon nañu leen ci mbirum podium yi, maanaam ñuy défilé. Journal bi daal di ci cité ku ci mel ni Soxna Aïdara, ku ci mel ni Adja Diallo ak Yaa Awa Dieye. Gëj nañ leen a gis lool ci li nga xamante ne moom mooy ci podium bi, mais certes nag ku ci nekk ci li nga nekk yow yaa ngi ci ba léegi.
Ex mannequin yoo xamante ni daan nañu éliminer podium bi bu baax a baax, ñu ràññee ci woon ku ci mel ni Adja Diallo, Soxna Aydara mu Waly Seck ak Yaa Awa journal et présentatrice. Ñoom ñett nag nekkoon ay mannequin yoo xamante ni fësoon nañu lool ci podium bi, doon ci def lu nekk. Jamono ji ñu daal di ñëwaat ci seen absence de défilé de mode par défaut de cadre d'expression, misère yi nga xamante ni nag moom la petit bête yi di dund ci kaw podium bi. Waaye ñi moom mën nañ leen a tuddee ex, te ñu jàpp ni daal moom duñ leen gaaw a gisati ci podium ji, ndax jamono ji beneen life la ñu dund, rawatina Soxna Ayda mi nga xamante ni moom moo di chéri Wally. Moom nag ba mu bàyyee défilé yàgg na. Adja Diallo tamit ba mu bàyyee défilé yàgg na, nekk ci yeneen activité. Yaa Awa, nit ñi sax demoon nañ ba fàtte ni mannequin la woon, tellement que dafa mujjee concentré wu ci télévision bi.
Yaakaar naa ni nekk na décision yoo xamante ne ni bari na sax ñu koy jël ci yenn ci mannequin yi, ndax ku ci génn rek boo paree da ngay dem nekk ci leneen, wala nga nekkoon miss boo paree présentatrice ngay nekk. Ñu ràññee ko itamit ci ki nga xamante moom mooy Ndaasu Sàll, bari na lool ci ñoom. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci wàllu sport, daal di fësal Kalidou Koulibaly ginnaaw quatrième journée Europa League bi mu jàllee. Naples am loo xamee ni tamit liggéeyaat na ko rek ci wàllu football.
Comme ni nga ko waxee rek, Naples liggéeyal na bu baax a baax ci wàllum football. Réveil fulgurant bi nga xamante ni moom la Napoli bu Koulibaly daal di def. Encore benn nul bu frustrant pour Olympique bu Marseille ak waa Bamba ak ki nga xamante ni moom moo di Bamba. En tout cas côté bii mi ngi fiy neex, waaye côté bële ma ngi fay nakare. Bu ñu duggee ci biir show bi nag, comme ni ko gisee, tournoi bi war a am ca diwaanu Dubaï, demi-finale Sénégal ak Iran, tey jii lay dooree bu 20h jotee.
Waaw, ndam rek, ndam rek, ndam rek. Nañu soutenir bu baax a baax gaynde yi, ñaanal leen suñu borom kàttanal leen, suturaal leen. Beneen gaynde gi nga xamante ne ni dañ ko nar a forfait ci contre Togo ak Congo, muy ki nga xamante moom mooy Diao Baldé Keita.
Diao Baldé Keita moom annoncé ni dinañ ko forfait ci liste bi nga xamante ne moom moo war a jonoo ak Togo ak Congo. Neen du ci bokk. Liste bi tey jii lay génn bu 10 heures jotee. Mën nañu sax génn, génn na, mi ngi ci yoonu génn. Dinañ ci gis ku nekk nag ba mu des kii nii nga xamante ni moom moo di Keita Baldé. Am na ñeneen nu ñu forfait, mais après nañ xaarane liste bi rek.
Nañu xaarandi liste bi rek. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy cadeau nouvel an bi nga xamante ne moom la suñu papa, le Don King de la lutte sénégalaise, Gaston Mbengue war a andi ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Ci lu boobee combat nag la ñuy féete 30 ans Gaston Mbengue ci làmb ji.
Mu war a nekk suñu drapeau maam, drapeau nit koo xamante ne ni, Amina Ndiaye, Sénégal amel na ko njukkal, muy El Hadji Mansour Mbaye. Ci biir drapeau boobu amoon na beneen parrain muy Amadou Ba bu Parcelles Assainies.
30 ans du Donking. Donking bi 30 ans lay féete, incha Allah rabbi, le 1er janvier 2022. Di ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, ñu daal di koy fekkee. Mu ñuy jox comme cadeau de Balla Gaye 2 ak Bombardier, le combat de tous les dangers, combat revanche ou confirmation, drapeau El Hadji Mansour Mbaye, parrain bi nekk Amadou Ba. Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Boy Niang 2 war a fee ñëw nag comme guest star, wane ci seen bopp. Noonu la demee daal, ñu koy xaarandi, incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi. Amina Ndiaye, lamb ji lamb ju ma neex la, waaye la ma ca gën a neex mooy drapeau ba Alaaji Mansour Mbaye borom ca dëgg-dëgg, ndaxte réew lii da cee baax. Ay mag yoo xamante ne nii bu réew mi tollee ci dara, dinañ ci yëkkati seen ay kàddu, wax ci ci anam bu rafet, ci anam buñ koy nawee. Ñu ngi koy ñaanal la suñu borom kattanal ko, may ko wér, gudd fan, ba mu fekkee ay njëriñu sëtaati sëtam, waxuma sëtam de.
Amiin.
Sëtaati sëtam.
Amiin.
Ndaxte nag saa sa dëgg-dëgg am na njëriñ ci réew mi.
Kon Omar, ca dëgg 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 daal, fii la revue de presse bi yem ba suba.
Incha Allah.